Feebar na dans le coma, diw dee na, diw gaañu na, diw génn na àdduna. Donc ñi joto, ñi mbas mi joto yóbbu, yal na leen Yàlla xaare àjjana firdawsi. Lii nag mooy grand plateau waajal tam xarit, waaye bëgg naa Sa Majesté Kounkandé ñu tegal ñu li nga xamante ni moom la Kounkandé wax, ñu soog a ñëw commenté ko. Régie, ñu xool ko ñëwaat.
Nangam nan fa rayante wala nangam nan nax lan programme bi nga xam ne maa ko tëraloon mooy wàllu xar géej gi. Kon tey, mes chers compatriotes sénégalais et sénégalaises, programme bi nga xam ne tey mooy yomul Ashura bi, man Thierno Kounkandé, bés boobu noonu moo doon waajal Gunjur di ko annoncé naan danaa xar géej gi. Tàggu ma si woon ma Demba, tàggu ma si woon ma Samba, samay nijaay tàggu waxu xamuñ ko, samay soxna xamuñ ko, amul benn journaliste boo xam ne oo na ne la danaa xar géej gi. Man maa jëloon sama décision ne danaa xotti géej gi pour dimbali maanaam askan bi Sénégal ñu dem Europe. Waaye comme jur na fi coow yi ne nii, coow bu mel nii, gars yi di coow di coow, yaa ngi dégg. Kon tey événement bi dañ koy reporter.
Alors man li ma jaaxal, événement bi dañu koy reporter, mais Kounkandé waxul ba kañ. Te ba noppi itam li waral report bi, mu wax ni coow yu bari yi ci juddu moo waral report bi. Ça fait plus de 2 mois wala 2 mois su ma juumulee ñuy coow Kounkandé ak coow xarub géej gi. Kounkandé, xamoon nga ni yëf yi dina bëri coow. Xamoon nga ni yëf yi nit ñaa ngi koy coow 2 weer boobaak léegi, waxtaan yëpp Kounkandé day xar géej gi moo koy moom la ñuy waxtaanee. Man ak état major bi ma waroon àndal pare woon naa pour dem suba ca Soumbédioune. Seen TV pare woon nañu seen matériel parce que dañu woon seen TV moo koy direct ak seen buzz, na ñëpp toog seen kër seetaan. Ah, Kounkandé, Alaaji Mbay Ngoone Faal toog na fii ne la Kounkandé sañoo jàkkaarloo ak man bisu tam xarit te xaroo géej gi. Kounkandé, Omaro mi nga xamante ni moo doon maye ay bakkanam ne woon na Kounkandé sañuta jàkkaarloo ak man ne ma day xar géej gi.
Sa hôtesse ya nga encaissé nag.
Ah, Man jotoon naa encaissé ay hôtesse yoo xam ne pour xarum géej gi.
Hôtesse ya.
Ne dina la fayee ko rek.
Fay dina ma ci fekk.
Te da ngaa dépassé lu bari.
Makke nga jàppati ci rek.
Billaay, xanaa Kounkandé fay ko nag. Man nag Alima.
Ah.
Alima. Kounkandé ba ban xeet la?
Kounkandé dégg naa ko mu naan Halpulaar.
Pël la, pël la.
Alpulaar.
Waaw.
Pël la. Waaw, pël nag.
Thierno Amadou xaw ma nan Diallo Kounkandé.
Pël nag lépp lu mës a wax def na ko.
Dëgg la.
Lépp lu mës a wax def na ko. Man nag Kounkandé, man lii sama problème mooy maanaam géej gi, yow géej gi, yow dafa mel ni yow yaa moomoon géej gi. Wala yow yaa sancoon géej ba tëb tëb ne da nga koy xar. Maanaam yow boo ko xaroon yow.
Insisté naan dina xar géej gi.
Non, man damay laaj kan moo ko tee def.
Nee na coow li dafa bëri.
Non, coow amul nag.
Mbir mi.
Non, fi ne nii.
Waaw.
Soxna Fall. Billaay coow amul.
Amul. Kenn
Kounkandé nee naa leen nan ko jël. Na ñëpp toog. Ñu jiital ko. Muy dem ba ci géej gi mu xaral nu ko.
Mais nit ñi ñi ngi wax.
Nit ñi sax fàtte woon nan tam xarit jeeg cere ji neex dan daan togg ndax Kounkandé.
Mais ñu bëri ñi ngi wax ni dañ ko testé positif ci corona bi.
Musul corona.
Ah.
Dara jotu ko.
Musul corona.
Aw lay lay wut.
Ah.
Aw lay lay.
Mais jar na état takk loxo nag de.
Aw lay lay.
Vidéo bi ñu teg léegi
Pour ñeneen ñi nga xamante ni ñoo fi nar a ñëw pour bëgg a ruube Sénégal. Sénégal du dëkk bu ñuy ruube. Sénégal ñu ko ëpp màqaama, ëpp ko daraja ñoo fi nekk te doo leen dégg ci yi.
Te wallaay te ñi ngi ci ruq yi.
Sénégal léegi dañ ko bëgg a jël bëgg ko def dóorukaay.
Dëgg la.
Après nga ciy dégg ay 50 000, après nga ciy dégg ginnaaw suba keneen ñëw taxaw ne mën naa naawal nit wala mën naa naan. Mais Sénégal kon léegi ñun ban dëkk la ne?
Fii nga toog nii man teg naa fi kenn mu ne mën na dekkil néew, mën na naan géej gi, loolu du dara.
Waaw, léegi nag nga dem ca armeel ya xool fa ku faatu léegi nga tegal ko ko.
Waaw.
Mais yooyu pour lan?
Xam nga
Dëkk bi léegi kenn dul xamante Youssou Dieng pour léegi lii nii pour lan?
Mon frère.
Yow wax àdduna bi yëpp. Réseaux sociaux yi foo dugg, internet bi, télé bi foo dugg, ah pour lan? Am ci buzz, am ci tur. Yow koo xamante ni la nga reere démb sax xamoo ko, nga naan ay waxi xari géej. Paanu ndox boo ko tegoon fii Kounkandé mënu koo xar.
Déggoo li ma la bëgg a wax de.
Paanu ndox.
Déggoo ma de.
Garde corps Omaro la woon.
Xam nga Kounkandé fu mu waroon a reere cere.
Waaw.
Ca prison ba.
Billaahi.
Heure bi waru ko woon a fekk këram tey.
Mais pour lan?
Barke sëñ Babacar.
Waaw, bëgg cee wax loo nit ñi ni am ci tur. Bëgg cee wax loo nit ñi ni am ci tur pour lan loolu?
Bisu tam xarit dinaa xar géej. Ñu toog ba tey mu ne wax gi dafa bari.
Coow li daa bari lan coow ku fi coow.
Ah, nee nañ tam dañ ko testé, nee nañ tam dafa corona.
Corona sax war ko tee mu tax xar géej gi.
Nan ko solal perméable.
Ndax corona bu ko defoon tey gars yi dar ko.
Perméable yooyu du wàll kenn, kenn du ko wàll. Mu xar ko.
Ba noppi Préfet newoon na ko demal xar géej.
Préfet yàlla na gudd fan. Préfet rek moo teel a joxe teel a responsabilité.
Préfet bu Dakar, waaw.
Nga daal Nga wax caaxaan yi la ñu war a bàyyi.
Ne ko na dem xar.
Barki démb damaa toog.
Ah.
Sama téléphone sonné.
Ay caaxaan la rek.
Bi sama téléphone sonné, ma ñëw fekk appel en absence. Ma daal di koy woo man ki sama bopp. Bi ma ko wooyee, salaamaaleykum, maaleykum salaam. Ma ne kooku kan la? Mu ne ma noo sama doom moo doon woote faf yam ci yow. Damaa bëggoon nga jox ma 5 kilo yi ceeb. Te Yàlla rek tax ma am lu ma la wax, ma am lu ma wax ak yow. Man ko sëñ bi mun ma am, man ko xamal lu ma la yëgal. 5 kilo yi ceeb da du dara, mën naa la ko jox te Yàlla rek tax, waaye joxuma la ko tey, joxuma la ko ëllëg.
Déet waay.
Gis nga yéen, bàyyi leen caaxaan. Yii ngeen di def, bàyyi leen ko. Di nax nit ñi ak di woo nit ñi di leen wax yoo xam ne dara du ci dëgg.
Dafa yomb torop.
Lii moo yàq Sénégal.
Dafa yomb waay.
Mu ne ma ah sëñ bi, ah ko ba doo ma jox, ma ne ko duma la jox dara. Coupé sama téléphone.
D'accord.
Gis nga yii dafa ba dafa dañ yii dafa war a dakk. Réew mu sax Seydil Hadji Malick tëdd.
Barki sëñ Bamba.
Cheikh Ahmadou Bamba tëdd fa.
Mag ñu baax ñëpp.
Maam Limaamu tëdd fa. Ak ñeneen ñu mel ni ñoom. Caaxaankat yi jóg nekk ci réseaux sociaux yi di wax. Ak it nag gis nga télévision yi aussi nañu arrêté.
Ñi ni invité.
Di invité ñii.
Waaw.
Parce que nit ñi aussi di leen may.
Mais papa, xam nga télévision li muy wër mooy actualité. Télévision actualité lay wër.
Adja Alima.
Télévision Xaaral ma wax rek.
Mais Alima, ci kuy wax dëgg. Ci kuy wax dëgg, barki démb lan fi rey Lobe, kan moo ko rey? Koo xamante ni dañ ne Mara la.
Boo seetloo
Sacrifié Lobe Ndiaye barki démb boo Ndiaye.
Waaw.
Waa léegi kon ñu mel noonu mooy genre Kounkandé gi. Dañuy xiirtal nit ñi ci loo xamante ni dañuy dem ba ci cëppaandaw ga du jur dara.
Te dégg naa kat.
Du jur dara.
Dégg naa kat Yàlla.
Maa ngi koy jaale, di ko jaale Baara Ndiaye ak ñi ma dëkk na. Lobe Ndiaye maa ngi moom ñoo dëkk. Lii occasion la pour ma wax ko ci télévision.
Ndeysaan.
Lobe Ndiaye man maa ngi moom ñoo dëkk. Magam di Baara Jinne, maa ko utal licence. Maa ko dugal ci làmb muy bëre. Mu yàgg nekk jàmbaar lool nag moom Lobe Ndiaye. Barki Seydina Mohamed.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Man li may ñëw seen kër yëpp, Lobe Ndiaye musuma koo fekk te du sol tenue.
Waaye dégg naa sax ceinture noire.
Bu ko daan sol, bu ko daan sol altine, dimanche sax du tax mu summi ko. Moo tax nee naa leen xawma ñu ko rey, waaye jàmmaarloo na ak ñoom de.
Dégg naa tuur na waa ji doon métti.
Léegi loolu kon fan lay mujj? Ci koo xamante ni dañ ni maara la woon, féticheur, nangam ak nangam. Mooy genre Kounkandé gi.
D'accord Mbacke, mais Thiamas ak Youssou Diagne, pour ñu tëj chapitre bi, est-ce que nekkul tamit li tax Sénégal, li tax sëriñ si yàpp Sénégal du ci ñun? Parce que ñun bëgg nañu sëriñ, ñame nañu yëfi bu xaaba. Man su ma déggee ne Youssou Dieng day ñaan, Soxna Fall day ñëw ne ma yee gis naa ko aay, ma dajale samay déem ak samay daqaar, jaay samay takkaay ne Soxna Fall nañ dem.
Billaay.
Mais ñoom bu ñu xamee ni seen business dafay dox Sénégal, donc dañ fiy ñëw.
Waaw Alima.
Mooy li ñu doon waxtaan ci coupe du monde bi rek. Ñoom ñëpp lan war a boole tëj.
Dégg naa ko quoi. Mais man Kounkandé ci boppam dama koy tàccu.
Ndax lan?
Waaw, dama koy félicité.
Lu tax?
Lu mu bëggoon am na.
Lu mu bëggoon?
La mu bëggoon di ko mébét ci xelam, di ko liggéey ba léegi sunu borom sottal na loola.
Mooy lan?
Muy téye Sénégal yi ci benn buum, yóbbu leen départ ba fin ba.
Mooy bës.
Mooy jàpp ni man tey su ma la wooyee Kounkandé, xam la koy wax. Wax dëgg Yàlla, sa scénario rafet na.
Def na Def nañu application de.
sa mise en scène baax na. Non.
Mi ngi nii manipuler de.
Ma ñëw, def na mise en scène bu baax, def teg na scénario bu nice. Xam ndax lan? Ñaata sunu ñaata téléfilm ñoo fi doon nekk, léegi doxatul. Jikko yi yàqu. Tey ba dem am ci ñoo xamante ni nii dañoo nekk ci beneen wàll wa di wane seeni cër tey, di ko génne ci di ko jëg jox ci di ko jox askan pour ñu dund ko. Muy jikko yu yàqu, suñu culture bi riir nu. Ku mel ni Kounkandé ñëw duggul nu ci xar géej, ubbil ci benn frontière bu ndaw, dëggal boppam, yuuxu ah siif, ñu naan way sama ndey da koy xar, mu yóbbu nu départ scénario bi ba fin bi. Da nga ko leen bravo, la nga bëggoon am na. Waaye Kounkandé moo la gën a leer leer Yàlla ni sax Bu koy tiim di ko sax mënu koo xar.
Mënta xar géej.
Moom moo la gën a xam loolu.
Alaaji Youssou Dieng.
Nga baal ma tuuti rek. Ñaati sëriñ ñoo fi nekk ñoo xamante ni na ma Yàlla baal te jéggal ma, noo gën a garaaw 100 000 yoon Kounkandé. Kounkandé daa baax rek siiwal boppam ci xarum géej, waaye am na ci ñoo xam ne perkal ni leen tegal dugal ci okro, Di fa sang ay nit, di leen wan ne carrément seen gis nga li bon ci li bon nekk ci yow mi ngi génn. Ñu ay doomu aadama di ci ñàkk seen xaalis, ñii seen sëy tas, ñii dootuñu jubóo teg seen njaboot. Ndax lan? Sacrifice yu bon yu ñuy def ci biir réew mi. Billaahi wallaahi Mais dama la koy wax, tant que delluwaat nu wul fanu ndaane, billaahi ñuy gën a sonn, gën a jaaxle.
Mais ci ñun la nag.
Xam nga muy ñaan bis ban bu ñu demee ba bàyyi dumu yi ñoom Serigne Touba Xaadimu Rasuul, dumu yi moom El Hadj Malick, dumu yi maam Limaamu Laay, mag ñu baax ñoom Mbaye Niass, wëlbatiku topp ñi nga xamante ne nii seen leen seen dara nekku seen xel lu ay xarum géej ak dekkal ku dee ak ñee ñoo ko mënoon 100 000 yoon te doxee wuñu ko, waxee wuñ ko.
Dëgg la.
Barke yonent Yàlla Muhammad.
Rawal.
Ñoo ko mënoon 100 000 yoon, amoon nañu sañ-sañ def ko, suñu borom jox leen loolu, mais doxee wuñu ko, waxee wuñ ko. Léegi-léegi nga gis sëriñ boo xamante
Sëriñ Bamba bi mu jullee ci géej gi dane du kiraama.
Barke Sëriñ Babacar Sy, Li Sëriñ Bamba def loolu ci gën a tuuti.
Mbàkke Balla. Wallaay dëgg la.
Boole nañ ko tëj nañ ko, boole nañ ko gaynde lu ne, boole nañ ko moom, mais doo dégg un, doo dégg un. Barke yonent Yàlla Muhammad, tey mu doon sunu sac, doon sunu fierté. Bu ñu déggee ni kii taalibe murid ba, soxol day sedd guy. Boo déggee ne kii taalibe Laayeen la, soxol day sedd guy, ndax ñun loolu la ñu xam. Waaye te nag tey bu ñu demoon ba li féete kaw dem ba féete suuf, ñu topp ñoo xamante ni nii na ma Yàlla baal te ñoom duñ la wax xaala law xalu rusul, jàngunu jàngunu. Sunu seen problème mooy dekkal ku dee, di la wax yoo xamante ni nag maa day taali.
D'accord.
Ak tas sa mbokk.
D'accord.
Mais Mais ajaratu Alima.
Alaaji Youssou. Waaw Cheikh, rapidement rek, temps bi dañoo ko jeex na tàkk.
Waaw. Kounkandé ni mu ko leere ni moom mënta xar géej gi.
Xam na ko di.
Noonu la leere Sénégalais yi nii mënta xar géej gi. Sénégalais yi xam nañ ni moom li muy wax ni mënta ne de.
Dara du ci dëgg.
Moo tax ñu ko doon sës ba ci miir bi.
Sénégalais yi teel na ñoo xam loolu. Xanaa xamoon ni Kounkandé sax réseaux sociaux yi mayuñu ko jàmm, ndax chaque jour nga gis kenn ku génn ni Kounkandé na nga góorgóorlu nag ba bu ñu yeggee ci bis ba bul wax ni kii moo la wax nangam moo tax nga bàyyi ko. Keneen dina génn ni am na sax ñu wax ni sëriñ ñi la xalifa général ñoo ngi leen di ñaan bu ko kenn tere ne ko ñëpp bàyyi.
Dëgg la.
Parce que dañ koo gëmul.
Dëgg la.
Nit ñi xa sekk xale jigéen ñi nag li nga wax ni léegi. Ñoom ñoo bëgg sëriñ bëgg sëriñ ba koo ci ni kaay kii mën na lii sax du ko gëmee.
Léegi ku ci Ku ci weñ ñu baal ma ci kàddu, ku ci weñ saw sax da ngay yaakaar ni la ko def.
Ñi ngi rey xale jigéen ñi. Sëriñ su ndaw si nii xamuñu xaala wala dañuy naxe rek. Dañuy naxe rek, mënuñu dara. Te suñu jigéen ñaa ngi bëgg a dee ci loolu.
Alaaji Yuusu.
Alima, nga ne ku ci.
Dara.
Ah.
Nga ne ku ci.
Ma ne ku ci weñ saw sax da ngay yaakaar nit la ko def.
Wallaay dëgg la.
Billaay wallaay, kenn gëmatul Yàlla léegi. Youssou.
Xam nga Alima, li ma ci gën a metti mooy Sénégalais yi ñàkk maanaa gi ñu ñàkk maanaa. Loolu moo ma metti. Sénégalais, Alima, bala ñu laa bëgg nga dof, bala ñu laa bëgg nga yara diku, bala ñu laa bëgg nga yiwadi. Alima mi ngi koy expliquer léegi ne télé actualité lay suivre, mais actualité bi problème bi mooy Alima day yendu ci télé bi du wax lu baax, kenn du ko déglu.
Kenn du ko
déglu. Wala buñ ko dégloo ca la ñuy yem. Am ku romb day romb rek de wax ayib.
Ñu topp ko.
Reprendre ko.
Dëgg la.
Sénégalais yi ñoo ñàkk type de sénégalais bi am léegi la kenn xamul ban façon doomi aadama la. Parce que bu fekkee ne Kounkandé xarub géej moo tax Sénégal mën a bàyyi seen activité yëpp ne ci boobu ba léegi, vraiment c'est dommage.
Bu ñaanal leen de.
Beneen bi mooy li ma gën a metteeti, sëriñ sañ leen di woowe duñu ay sëriñ,
Duñ sëriñ
dara.
Ay arnaqueur lañu.
Sëriñ de, dëgg la de.
Ndax Alima, boo xoolee sénégalais yi ñoo leen enrichir.
Ñun ñooy dem ci ñoom.
Ñaan gi ñaan dox gi ñaan dox Alima. Man nii ma solo rek, bu ma ko solo woon léegi nga dugg ak man ci banlieue bi, bu dugal ma ci néeg.
Man sama xel a ngi ci ubbi benn kii sax di ñaan léegi.
Mais dafa dox. Te nag lu dox lu ne.
Ah.
Ubbi.
Ah, ubbi benn cabinet ñaan comme ñëpp.